Ousmane Diouf, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi ci micro Keur Massar point info. Ñu ñëwoon tey waxtaan si ak yow par rapport ak départementalisation Kër Massar bi nga xamante ne à travers le nouveau découpage administratif de la région de Dakar érigé nañ Kër Massar en département. Ñu bëggoon rek nga ñëwaatal ni suñu tuuti rek si historique Kër Massar.
Ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen waa Kër Massar Info. Waaw, di wax rek ne ñun ñi dañuy yëngatu rek ci loo xam ne askan moom moo ñu ko sas, te moom mooy ñu taxaw bokk benn pénc bu ñuy woowee conseil municipal, di xool daal naka la ñuy doxee ci waxtaan, jëf loo xam ne dina andi naataangay dëkk bi. Ci kaw loolu nag, man maa ngi dugg ci conseil municipal u Kër Massar bi 2009. 2009 boobu ma nekk cinquième adjoint au maire, et 2014 ma daal di ñëw également continuer waat li nga xam ne moom mooy nekk premier adjoint au maire d'abord, balaa dissolution au bureau municipal bi am à cause de non-respect de la loi sur la parité. Loolu moo ma yóbbu actuellement ci position deuxième adjoint au maire de Kër Massar. Bon, Kër Massar nag, il faut dire que li ko érigé en commune mooy la réforme bi nga xam ne Abdou Diouf moo ko andi woon, tudde ko l'acte 2 de la décentralisation. Acte 2 de la décentralisation boobu, li ko consacré woon benn loi la bu ñuy woowee la loi 96 06 du 22 mars 1996. Bi ñu defee loolu, ci même jour boobu lañ jël beneen loi, muy la loi 96 07, toujours ci 22 mars boobu. Moo tax ñu naan ñaari loi moom moo wàccandoo ci benn bés ci 22 mars boobu pour consacrer acte 2 de la décentralisation. Ci la Kër Massar nag nekkee benn commune d'arrondissement. Léegi nag, loi boobu dafa intégré ci dispositif bi après acte 1 de la décentralisation, nga xam ne communes yi fi nekkoon ñu hérité leen de la colonisation, ñu dem indépendance. Senghor daal di jël 1972, daal di teg la loi 72 25 du 19 avril 1972 bi andi communauté rurale yi. Communauté rurale yooyu, bi ñëwee, dañoo feggoo ak communes yi. 1996 nag ci la Abdou Diouf daal di jël dolliwaat leneen, muy ay commune d'arrondissement, mu woowee ko li nga xam ne moom mooy acte 2 de la décentralisation. Donc après loi nga xam ne moom mooy 96 06 du 22 mars 1996, dañoo jël beneen décret boo xam ne moom mooy le décret 96 745 du 30 août 1996. Boobu moom moo taxawal li ñuy woowee commune Kër Massar. Léegi nag, ci biir processus boobu, il faut tout simplement dire que Kër Massar dox na ci li nga xam ne moom mooy commune d'arrondissement, dem ba 2013, ñu dugg 2014. 2013 nag dafa am beneen mbir boo xam ne moo ci xew, muy président Macky Sall bi mu ñëwee en 2012, dafa demander ñu évaluer processus su décentralisation bi, jaaree ko ci acte 1 bi ba ci acte 2 bi, balaa moo andi ab réforme boo xam ne moom mooy acte 3 de la décentralisation bi. Boobu itam ab loi moo ko consacré. Loi boobu moom la ñuy woowee la loi 2013 10 du 28 décembre 2013. Ci lañ dugg nag ci beneen jéego boo xam ne la yéene bi nga xam ne moo tukkee ci nguur gi biraloo, moom mooy dañ ne dañoo bëgg a tabax ay gox, gox yoo xam ne day doon gox yu dund, duñu yem ci dund, dañuy mën a jongante ci kaw dund boobu, jongante goo xam ne jongante yi suqaliku dëkk lay doon. Waaye duñ yem ci jongante yi suqaliku dëkk, dañoo bëgg mu doon ay gox yoo xam ne danañu mën a peeg bu baax a baax a baax li nga xam ne moom mooy naataange goo xam ne naataange gu yàgg lay doon, di jur ay ngëneel jëme ci askan wi.
Loolu moom la ñu woowee la vision, muy gis-gis bi. Cette vision, ci français ñu ne construire des territoires viables, compétitifs et porteurs de développement durable. Horizon bi nag muy dig bi nga xam ne moom lañ ko mayoon pour gis ne door na, tàmbali na, 2022 la woon. Biñ demee mu am ay gàllankoor yu ci am, ñu daal di tawiwaat mbir mi, daal di ne 2025. Mais comme ci diggante bi PSE bi ñëw na, PSE boobu muy le plan Sénégal émergent, ñu ne c'est le paradigme en matière de politique publique. Lépp ci wàllu politique publique dañ ko référencé, dañ ko delloo ci li nga xam ne moom mooy PSE bi. PSE boobu daal di jël digam, muy son horizon, daal di ko fixé ci 2035. Donc processus bi nga xam ne moom mooy acte 3 de la décentralisation, doon benn réforme boo xam ne mu ngi tàmbalee 2013, mën nañoo jàpp ne lépp lu muy dox ci joyanti, ci defaraat pour ñu ne naataange Sénégal mu ngi dem tenkem tenkem di tegu dayo après dayo, loolu mu nga jëm fi mu toll nii ci 2035 bi nga xam ne moom la nguur gi fixé wu ci vision ne boobaa dinañ fekk ab Sénégal boo xam ne dana toll ci dayo bu ñuy woowee émergence. Kon mbir mi nii la tëddee. Kër Massar nag di dox ci biir cadre boobu noonu. Man 2009 bi ma ñëwee ci biir conseil municipal bi, 66 conseillers laa fi fekkoon. En 2014 biñ ñëwee ak à la faveur de l'acte 3 de la décentralisation, ñu àgg ci 76 conseillers. Léegi nag dox nañ, Kër Massar doon laajte li ñuy woowee ab département. Département bi itam, li tax nit ñi da ko doon laaj moom mooy dañoo tegoon lay ne Kër Massar dafa rëy, ndax Kër Massar ci fi nga xamee ne moom mooy réforme 96 bi, découpage bi lim ko joxoon ci superficie 25 kilomètres carrés la woon. 25 kilomètres carrés yooyu, bi ñu demee ba 2011 avec l'avènement du président Ablaye Wade, ci la andi benn découpage boo xam ne moom moo consacré Jaxaay mu doon ab commune. Foofa nag ñu daal di laal lu tolloog 2 kilomètres carrés, Kër Massar dellu ci 23 kilomètres carrés. 23 kilomètres carrés boobu nag, askan wi mu ngi ci di màgg. Waaw, askan woowu di màgg. Ah, ci ay projection, soo xoolee 2013, ñoo ngi doon wax ne après recensement général bi, dinañ doon wax naan 214 000 habitants yu teg la woon. Waaw, 214 000 habitants yu teg ci 2013 bi. Li ci des yëpp, luñ la ci mënti wax ci ay limu dëkk, dañ koy nattable. Am nañ ay technique de calcul yoo xam ne waa Agence nationale de la statistique et de la démographie bu Sénégal dañuy jël naal di def projection yooyu pour di natt goxu Sénégal yi, li ci nekk ci limu ay nit, mais Sénégal également lu ci nekk ci limu ay nit, ndax recensement général dafa diis, dafa diis ba tax na mënuñ ko def de façon permanente, saa su nekk di am loo xam ne ay information la yoo xam ne daf koy delloosi ci wàllu démographie. Am na solo nag parce que dafay dimbale ci wàllu wi nga xam ne moom mooy planification, ba ni nga war a tëralee li nga xam ne moom mooy sa doxalin ci wàllu nguur mën a méngoo ak limu askan wi ni mu toll, nga mun koo peeg. Waaw, donc ci projection yooyu noonu ci la ñu toll. Et aujourd'hui, boo jëlee li nga xam ne effectivement moom mooy projection yooyu, dañ lay wax ay 266 000 habitants yu teg. Mais en réalité, boo dëggee biir Kër Massar xool, di nga xam ne projection yooyu ñu jël du point de vue statistique di ci liggéey wute na ak la véritable réalité de Kër Massar, parce que projection yooyu day méngoog recensement général bale lañ ca jëlee. Te recensement général bi, booy xool askan wi ni ñuy duggeeg, ni ñuy génne, ni ñuy nekkee seen activité ak équipe yi nga xam ne ñoom ñoo yore recensement bi, moment bi ñuy nekk sur le terrain, mën na am juuyoo bu bëree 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 bëri boo xam ne du la may nga takk dëgg-dëgg limu ab gox naka lañ toll. Léegi nag boo génneeg loolu, mu doon loo xam ne Loo yaxal la di jël nag léegi di toxale ay information ci état civil yi année après année. Lecture boobu nga xam ne moom ngay am ci li ngay toxale ci ay information, sur cette base là di nga ci mën a def ay calcul yoo xam ne da nga koy delloo ca recensement ba nga xam ne moom mooy bu mujj ba mu doon recensement général ba. Mais ku nekk xam na ne itam état civil yi, bon, Sénégal ni mu bindoo, am na lu ci bëri loo xam ne du mat ci wàllu fiabilité, mais am na également lu ci bëri loo xam ne dana la rëcc, ndax bëri na aw askan ci biir Sénégal woo xam ne amuñu culture déclaration wu état civil. Bu fekkee ñi wàññeekule mënuñ ko bañ a def, par contre ñi juddule bëri na ñoo xam ne kenn déclaré wu leen ci biir état civil, de sorte que projection yooyu baax na, mais du tënk dëgg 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 li nga xam ne moom mooy li mu aw askan. Ba tax na léeg-léeg nga dégg ay autorité yu ne ñu ngi ci 600 000 habitants, ay autorité yu naan ñu ngi ci 700 000 habitants. Yooyu yëpp dañuy xool rek rëj-rëjloo bi ak dugg bi ñuy dugg gox yi ni muy màggee, parce que tout simplement du màgg goo xam ne dafa delluwaat ci ay juddu, mais màgg la goo xam ne dafay am ay gox yoo xam ne ñu ngi ci biir Dakar, gox yoo xam ne ñu ngi ci biir Pikine yu am ay gàllankoor. Yii mbënn mi lay doon, yii mu doon ay liggéey yoo xam ne nguur gi daf koy def toxal leen gannaaw bi mu leen dàmpe. Yooyu yëpp ak ay nit sax yoo xam ne am nañ seeni liggéey, bëgg dëkkuwaay, mais ci yeneeni gox yoo xam ne ay goxu Ndakaaru la, bëgguñoo sori Ndakaaru, mënuñu faa am dëkkuwaay, dañuy ñëw fii ci Kër Massar. Comme dese woon na ay suuf, suuf yooyu daal di andi ay promoteurs immobiliers yoo xam ne tabax nañ. Yooyu yëpp moom mooy expliquer la forte démographie bi nga xam ne moom mooy bi nekk ci biir Kër Massar. Alors, suite à tout ceci, on a convoqué li nga xam ne moom mooy immensité territoriale bi, daal di convoqué li ñuy woowee immensité démographique bi, tous éléments yi waral ñu jóg daal di ne wax dëgg Yàlla, Kër Massar war naa mën dem ci cadre boo xam ne cadre de département la. Parce que boo waxee démographie, wax ñoom ñooy liggéey développement, parce que développement mu ngi tënku ci activité yi nga xam ne mooy activité doomu aadama yi ci seen biir cadre dundu, tabax fu ñu dëkk, tabax foo xam ne danañ ko jëfandikoo ci njëriñ yoo xam ne njëriñu àdduna la, mu doon njàng, mu doon li nga xam ne moom mooy paju, mu doon sécurité, mu doon leneen ak leneen. Loolu moom la ñuy woowee le cadre infrastructurel. Yooyu yëpp jàngat nañ ko ba jàpp ne Kër Massar am na ci lu bari loo xam ne tey jii nii ak lim boobu nga xam ne lim bu rëy la ci ay doomu aadama, war nañ mën a dem ci li nga xam ne moom mooy département.